Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internetu Castor TV. Tey nag jël nañ xale di ndaanaan Rekoba. Rekoba ñu ngi fekk Géejawaay, nekk écurie Mor Fadam, di xale di préparer combat nag, combat bu mag si diggante Bass VIP. Reko, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internetu Castor TV yi.
Waaw, maa la ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Géejawaay, di sant Gunaas Baxdaat, di sant sama gaay yi ma nekkal nii di entraînement semaine C2 ak Bébé Tay, di sant ñëpp, di sant tam waa équipe Waalo, di sant waa équipe Mor Fadam, ndax fii waa équipe Waalo ñoo fi nekk te fi laay entraîné. Waaw, di sant waa Géejawaay gi yëpp.
Reko, balaa ñoo dugal yow sa combat yaag Bass VIP, dañ lay laaj Reko, loolu moo la dugal si làmb?
Non, làmb moom presque man damaa judd fekk say mag yi bëre, ay ñoom Pape Mbaye ak affaire yooyu, ma doon ànd ak ñoom ñuy bëre ba ma leen di topp. Waaw, loolu daal moo ma dugal si làmb, nekk koñ boo xam ñëpp ay mbër lañ. Waaw, man daal ba judd rek nekk si làmb di bëre, nekk ma màgg bëre, dama judd dama fooyee bëre. Waaw.
Ah, da nga tarbiwu làmb.
Dama tarbiwu làmb, waaw.
Su mel kon Pambaay moo la dugal si làmb tey jii.
Waaw, ay mel ni Pape Mbaye dina gis ñuy bëre, mu neex ma, man tam ma dem bay bëre. Pape Mbaye su bëre grand combat, ma koy bëre combat préliminaire, premier combat wala deuxième combat. Waaw.
Bu nga jógee si loolu la, sa premier combat mbapat lan la la def ak nan nga génnee, nan nga préparé combat bi?
Waaw, sama premier combat mbapat moom préparé wu ko. Dana ni ma dimanche nga war a bëre rek. Man ndax sama gars yi ñu juróon ay ndox, ay ndoxu géej ak affaire yooyu. Ñëw làmb la bëre si, Yàlla may ma ndam. Waaw.
Nga jóge fa nag fa seenee bëre arène.
Waaw.
Tey ca combat arène première bi, kañ nga ko bëre ak nan nga ko bëree ak lu si jot a xew?
Sama premier combat arène exact nag mënu ma la wax ban kii la, ban année laa ko bëre, mais maa ngi ko bëre ñàkk jariñ numéro 2.
Ñàkk jariñu numéro 2 bu Pikine.
Bu Pikine. Yàlla may ma, Yàlla xaj na. Waaw. Donc mu ñàkk quoi sama premier combat. Waaw.
Combat bi biñ la joxee combat bi, comme nga dem bëre arène kii mbapat, xëy bés rek ñu ne la da ngay bëre arène, nan la la def yow combat boobu?
Diisoo na trop, amoon na enjeu, ndax imagine ngay doogoo bëri arène. Gars yi naan ay booy la, daa teel a bëree, mënul bëri arène, waroon naa xaar ba sa kanam affaire yooyu. Loolu tamit day def sa bopp bi quoi.
Dëgg la.
Mais xam nga rek, Yàlla noonu la ko namoon, bëri nañ ko. Yàlla xaj na suñu ñaan Yàlla suñu amaatee yeneen combat, Yàlla may ñu si ndam. Waaw.
Léegi sa combat bi nga amee ndam si arène bi.
Waaw.
Combat kan nga ko si bëree ak nan nga ko bëree yow it?
Grand combat boobu Pikine laa si bëreel. Combat boobu dama woon bëree Pikine sax, beneen booy laa si bëree, mu ñëw ba jour combat, waaw, ba combat bi desee semaine. Ñun ma sa adversaire xaw ma daa feebar, xaw ma daa blessé. Fekk instant préparé naa combat ba pare. Man leen ak lu munti xew damay bëre, ndax combat bi moom mënu ma ko renvoyer. Su boobaa pertement lay doon si man. Ñun ma lay garaaw, ñun ma lay dina la leen adversaire ba combat bi desee une semaine, xaw ma non 3 jours, 4 jours.
Waaw.
Dañ ma am na benn booy bu dëkk xaw ma Pikine xaw ma Kees. Man daal Pikine xaw ma Kees. Pikine la nekk mais Kees
Kees la dëkk, waaw, mais Pikine mooy
Ma ñëw jour lamb ja laa ko gis. Waaw.
Nga ñëw bëre moom.
Ma ñëw bëre moom, Yàlla may ma si ndam. Waaw.
Léegi tey comme combat yi temps bi ñu may bariwul nii, ñu ñëw sa combat diggante ak Babs VIP.
Waaw.
Rekoba, lan moo tax nga jël Babs VIP? Te Babs VIP gis nañ ko mu bëre deux sorties.
Waaw.
Deux victoires. Nga xëy yow nekk si défaite ñëw jël ko, lu waral loolu?
Non, Babs VIP sama bët tegu ma ko si moom sax.
Lu tax nga jël ko kon?
Lamb moo waxul dëgg. Sama ñaari sorties yi ma mujj dama ko ñàkk. Loolu ma boole Babs VIP. Maa moom du yoonu làmb sax. Sama bët teg naa ko feneen ful foofu. Waaw.
Tey yow Babs tey boo gisee mu ñëw génn def ñaari sortie am si ndam, yow nga jógee si défaite ne tey sa bët tegul foofu, boo xoolee dañuy xool sax ne Babs est-ce que mayu la chance yow mii nii?
Non, non, Babs mënu maa fay chance. Babs maa ko jiitu si làmb. Babs adversaire yi ma bëreel moom mënut a bëre ñooñu. Babs soo xoolee ñaari sortie mi mujj yëpp, donte gagné na ko mais dafa métti si moom. Te ñooñu bu doon maa ñoo may bëre, amaana dina demee neneen. Mais làmb moo waxul dëgg, des fois da ngay mën nit sax mu demee neneen. Waaw.
Léegi nan ngay mënee nit mu demee neneen? Si wàllu mystique lay nekk wala ci wala mbër daa tàmm bu nga ko daanee mun a maa mën diw mais moo ma daan, lu tax loolu?
Non, du loolu sax, mais làmb moo waxul dëgg. Làmb moo waxul dëgg, làmb da ngay mën nit ki ñëw ba jour làmb ñëw mu daan la. Làmb noonu la demee. Des fois nit ki nga mën ko fuuf mu daan la. Làmb moo bindoo noonu. Mais dañuy ñaan Yàlla suñu combat bi Yàlla kattanal ñu may ñu si ndam.
Yow combat bi tey nan nga koy préparé instant yi ñu ngi la fekk géej? Da ngay entraînement waaw.
Waaw, combat bi soo xoolee Combat bi ñu ngi koy wàcc. Ndax man instant su ma xëyee maa ngi matinaalu salle. Ngoon gi ma ñëw fii physique.
Avant ñoo commencé contact sax, ñun ay trois séances la doon def. Dañuy dem salle, ñëw physique, ngoon gi tamit yaa ma gën a xam. Dem salle xeex affaire yooyu. Mais xam nga rek instant yi gars yi commencé nañu contact, dañuy dem salle matinalu, su ñëwee fi physique contact.
Reko Babsi tey bu ñëwee xeex ak yow nag?
Amul fitu xeex ak man.
Ndax lan? Babsi combat bi day xeex bëre.
Sama ñaari combat yi mujj yëpp xeex xeex moo tax ma ñàkk.
Moo tax ma ne la bu ñëwee xeex ak yow nag, comme la wax da ngaa xeex ba ñàkk, moom bu ñëwee xeex ak yow.
Man damaa capable si xeex, moom ñemeta xeex ak man. Loolu day sóobal noonu rek, moom di xeex ak man. Su xeexee ak man dama koy dóor mu daanu.
Babsi neen Babsi neen day xeex si de, nee na moom.
Su xeexee man dama koy dóor mu daanu.
Est-ce que mën nga dóor Babsi mu daanu?
Babs su dëggalee boppam mu koy dóor mu daanu. Yaa may dégg, soo dëggalee sa bopp ma dóor nga daanu. Su bëree man ma daan ko, moom mu bëre.
Non, yow mënoo ñëw jël bëre bi ne yàq dàq bëre yàq dàq, léegi Babsi du xeex, bu ñëwee bëre si nag.
Babs bëre maa ko dàq.
Waaw.
Su xeexee ma dóor ko mu daanu. Ñaar yëpp maa ko dàq.
Lu mu def day daanu.
Ah, Babsi pare na de, yéen si fi ngeen nekk ak fu Babsi nekk bokkul de. Babsi ñaari victoire la toog te yéen si defeen ngeen ñaari defeen ngeen Bu instant dynamique bu baax la nekk.
Non, loolu moom du si dara. Loolu waroon am la rek. Loolu waroon am la rek. Incha Allah le 27 day daanu.
Léegi gis nañ yaa ngi école Mor Fadam, école Mor Fadam.
Waaw.
Seen tête de file du Guy gi la, n'est-ce pas?
Waaw.
Guy gi ba xam soo ko amee combat mi ngi siy jàpp wala?
Non, Guy gi damay wax te Yàlla tax. Musuma am combat mu jàpp si. Mais combat bi dem naa ba gàlleem. Tamit aussi tam woo naa ko téléphone. Moom nee na ma saa yoo paree ñëwal ma jàpp si. Waaw.
Guy gi.
Bi moom woo na ma téléphone ne ma saa yoo paree ñëwal ma jàpp si. Man maa fa demagul. Mais combat bi moom nee na ma saa yoo paree ñëwal ma jàpp si. Waaw.
Waaw, pare nga comme pour Guy gi jàpp si affaire yooyu daal.
Waaw, pare naa pour jàpp na bër bu ndaw moom ko jàppale lay wër. Waaw. Sama seen saa ma amee combat ku dul Guy gi sax la si jàpp. Waaw. Mais incha Allah fépp fa ne néew ma dem gàlleem.
Léegi
Guy gi sama gaan la, sama doomu ndey la. Te combat bi gëm naa ne da si jàpp.
Yow ñu ngi la fekk écurie Waalo.
Waaw.
Waalo ñoo fi nekk di entraînement, kon donc géej la nekk, Waalo ñoo fi nekk di entraînement, ñu fekk la fi. Yow lu tax nekkoo instant écurie Mor Fadam wala entraînement fi, lu waral lool?
Non, Géejawaay moom, Géejawaay fépp benn la.
Gisuñu la seen écurie.
Écurie Waalo, écurie Mor Fadam, écurie Balla Gaye, écurie yëpp benn la. Su ma neexee fii mën naa fay préparer sama combat dem bëre ji. Bañ a dem sax écurie Mor Fadam, écurie yëpp benn la. Lu may am fii moom laay am écurie Mor Fadam, lu may am écurie Mor Fadam moom laay am fii. Te mbër yëpp samay doomu ndey la. Loolu tax ma ñëw fii di préparer sama combat fii. Waaw.
Sa lamb yi nag, comme ñu tëjee foofu, sa lamb yi am nga ñu si jàpp ak mobilisation yi wala ticket ak promoteur bi Petit Production, loo si wax?
Waaw, Petit moom dama koy ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal tawfeex. Ndax daa def lu jafe. Combat boo xam ne ay espoir doon nga boole ñoo xam ne làmb da leen a bàyyi xel, nga boole leen seen journée. Waaw, da nga ñaanal Yàlla na lu mu séntu si làmb ji, Yàlla na ko suñu borom bu kattanal ba mu gis ko. Waaw.
Wala jàppale ak yooyu.
Waaw, jàppale, maa ngi lancé appel waa Guédiawaye, autorité yi nekk Guédiawaye yëpp. Ndax làmb ji damaa ñor, ay béy di ba ñëpp ñu ñëw jàpp si. Maire Gounass, waaw, ñun amuñu lu dul Gounass. Soo amee combat war nañ see mën a xar suñu tànk tubéy jàppale ñu. Ndax ñun suñu amee combat, suñu amee ndam duñu yóbbu feneen, Gounass ak ne.
Dëgg la.
Waaw, kon war nañ see jàpp bu baax a baax a baax. Ak maire Guédé ñëpp, waa Gounass, Bagdad ñëpp, Guédiawaye, autorité nekk Guédiawaye yëpp nañ si ñëw jàpp. Ndax làmb ji soxal nañ trop. Waaw.
Lan ngay wax waa Thiaroye? Dañuy gis heure boo amee combat rek Thiaroye yi dañ ci sonn, maquette maan ak yooyu.
Waaw, waa Thiaroye moom ma seen fay. Samay gars yi na fa nekk. Am ñoo xam sax bokk maa ñoom ko, ñii jëmbal lañ dëkk, ñii Guédiawaye, ñii Parcelles, ñii Diamaguène, ñii Pikine. Mais saa yu ma amee combat dañ si jàpp, def mobilisation bu am solo. Pour l'instant nii rek joxagul nan ma xaalis pour may préparer sama lamb, te lamb jotagul.
Waa Thiaroye jox nañ la xaalis.
Jox nañ ma xaalis bu bëri. Te lamb jotagul, instant yi des na un mois, mais jox nañ ma xaalis bu bëri. Moo waral fan yi xëyu ma.
Dëgg la.
Waaw, di dem entraînement di ñëw. Waa Thiaroye moom la seen fay. Ah, di leen bàyyi suñu borom rek. Waaw, luñ bëgg ñoo xam Yàlla ko suñu borom sotti. Waaw.
Looy tàggoo instant yi nag, comme émission bi li ñu mayoon ci temps daanaka mën na. Lan ngay tàggoo?
Maa leen di gërëm yéen ñii, aw ma seen fay.
Castor TV.
Castor TV, ah.
Waaw.
Waaw.
Télé bu mag bi.
Télé bu mag bi, waaw. Di leen def dafa jafe. Waaw, ñëw fekk ma fii, defal ma interview bu am solo. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na site bi dem ba doon ay télé télé.
Amiin, amiin.
Waaw, di ñaanal sama gars yi. C2.
C2.
Moom amul combat, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ko combat. Le 22 janvier, ah. Waaw, xanaa nag mu ngaa nëbb.
Le Bébé Taay.
Ak sama doomu day Bébé Taay. Di ko ñaanal moom tam mu am combat. Yàlla may ko si ndam. Te gars yi nag da ngaa war a jël saa daa war a bokk si lamb, da ngaa war a jël mu Champion la.
Bébé Taay, ah. Waaw.
Di gërëm sama doomu ndey Mbay, amuñu fayam. Moom mooy jàpp si reer des fois. Ak Malick, gars yëpp di gërëm waa Guédiawaye yëpp, aw ma seen fay. Su ma limee juum. Waaw, di gërëm ñëpp nag.
Lan ngay wax Daouda borom Castor TV, di jeune boo xamante ni mi ngi def lu nice?
Waaw, Daouda moom borom baax la, Daouda moom amuñu fayam. Li mu def rek daa rëy. Waaw, di jàppale ay ñoo xam ne Daanaka ay moroomam lan.
Dëgg la.
Mu leen di fekk si ñoo xam ne fu mu leen fekk dañoo nëbbutu, mu leen di génne. Loolu la lu rëy la. Di ko ñaanal suñu borom, Yàlla na ko suñu borom dimbali ba lu mu séntu si bi suñu borom ful ko.
Amin.
Waaw.
Aja noonu la dem demee si Castor TV chaque jour rek ak beneen mbër, amul mbër bu mag, amul mbër bu ndaw. Tey Rekoba la leen jëloon, di leen wax rek ngeen yokk abonné, bu laal cloche bi. Aja sama gars yi, noonu la dem demee, jaajëf.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.